Liggéey bi, ñi ngi remercier ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen teewaay, di leen wax ni tàng na te étape bi ministre ñëw mooy la dernière étape. Gannaaw loolu dañuy xam ni kon sonn na déjà laataa muy yegg si fii. Alors bala may tàmbali, may ñaan ñi fi toog ñëpp ñu tàccul ma madame la ministre.
Tàccu leen loolu.
Pour sa disponibilité, mais également ñu tàccu acteurs yëpp ci turu Jabel mi nga xamante ni moo leen accueilli.
Macha Allah.
Alors may ñaan ñi fi nar a jël kàddu ñu gàttal, ndaxte naaj bi tàng na te yeneen soxla mi ngi ñuy xaar. Ci kaw loolu dañuy ubbee kàddu yi ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Ndiaye, moom mooy le représentant du maire Seydina Issa Laye Samb. Bu ñu paree ci moom, ñu jox la jaraaf Souleymane Sarr. Bu ñu paree, ñu jox le représentant des pêcheurs Ablaye Gueye. Suñu paree ci Ablaye Gueye, dinañ jox sunu mag bu baax bi di Baye Ngagne Diène, moom mi représente vraiment la scène tournante, ak Maam Mbule mi nga xamante ni moom moo fi teewal ñi yëngu ci wàllu écaille bi. Bu ñu paree ci moom, ñu jox Jabel mi nga xamante ni moo waral ndaje bi, ministre daal di tëj. Waaye laataa loolu, dañuy jox sunu kilifa diine yi ak sunu kilifa aada yi, gannaaw bi ñu leen remercier ci seen teewaay.
Ñu ngi nuyu suñu ministre bi, di ko jox wàccuwaayam, di ci teg tamit monsieur le préfet bi mu àndal, di ci teg dignitaires yi ñu fi fekk, ak tamit ki nga xam ne mooy Jabel, ndax Jabel ci boppam mook mairie bi dañu jàppante liggéey ngir njëriñu Yoff. Man nag du ma guddal parce que séance de travail la ñu nekk. Maire ci boppam dafa tukki, nekk hors du Sénégal, moo tax teewul, mais waxoon na ne lépp loo xam ne dinañ ko def ngir teeru ministre bi, ku xam Yoff xam nu mu mel ci pêche, nañ ko jox gëddëm, jox ko wàccuwaayam. Loolu ñu ngi koy seereel ministre bi, te tamit di ko yëgal ne Jabel mu ngi fiy def liggéey bu mucc ayib te réeréewul benn yoon ak la mairie. Dama fas yéene jox aussi kàddu gi Aji Aram, ndax Aji Aram mooy présidente commission bi yor, maanaam intercommission bi nga xam mooy yor coopération, te yaakaar naa ne daje woon na ak ministre bi ca Maroc, te tamit moom lépp lu muy def ak fu muy def da koy def ngir njëriñ Yoff, ngir aussi quai de pêche. Kon man du ma guddal, dama koy jox kàddu gi rek mu am plaidoyer yi muy def. Bu ñu paree, ñu jàll ci deuxième bi, ndax dañu ne ministre bi kat depuis suba ba léegi mu ngi def tournée, et comme ñun nag ñoo mujjee ci tournée bi, je crois que image bi ñu war a wane ak discipline bi Yoff am ak farlu bi mu am, incha Allah lépp luñ fi wax rek ak luñ fi mébét, moom dina ko àggali premier ministre ak président de la république. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf doyen, wax ji rafet na. Kon nag maa ngi nuyoo, man maa ngi tudd Aji Aram Thiaw, yore lépp loo xam ne mooy partenariat ak coopération décentralisée. Ci wàll woowu laa daje woon ak madame le ministre, muy def liggéey bu mucc ayib boo xam ne secteur la bu mu xam. Nee nañ dénkaane na nga ko dénk ko xam la nga xam ne moom nga koy dénk. Donc lu mu ci def rek, lu mu xam la, loo xam ne mën na seen nas nocci si. Kon nag ñi la dénk secteur bi, madame le ministre, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax jox nañ ko ku ko xam. Man nag li may wax tey, ngeen baal ma, xëy na peut-être du ma ñëwaat ci nuyoo yi. Jaraaf, maa ngi leen di nuyu ak képp ku fi toog. Li may wax, damay dem directement si li nga xam ne moom la madame le ministre di nisër, yaakaar naa ci place yi mu dem yépp, muy Nan la acteurs yi ak fa ñuy liggéeyee, nan la nekkee. Du loolu la, madame le ministre? Ci loolu ñu amoon ci waxtaan bu ñu dooroon ak madame le ministre. Boobu ñu ngi tase Tanger au Maroc, mu ñëw fa si ndaje moo xam ne mu am solo la. Ñun tam royaume du Maroc invité woon ñu pour que ñu daje saytu mbirum acteurs yi. Coopération italienne, madame le ministre, moo ñu invité woon pour un cours international sur le développement durable des zones côtières. Yoff bokku ci, mook Hann Yaraax. Hann jotul dem, mais man maa demoon Italie. Te Italie lañ fa wuti woon mooy nan la ñuy def rek dolli la yow ci li nga xam ne moom ngay dox, mais ñu dégg acteurs yi. Donc man ba ma demee, madame le ministre, dossier bi ma lay jox nii, je vais vous le donner, c'est une copie que j'avais pour moi-même, mais mooy ne dañu doon nisër na yan pexe la ñuy am pour rénover quai de pêche. Boo xamee développement durable bi nga xam ne lépp luñ siy saytu day nekk loo xam ne dafa ànd ak hygiène, qualité, pour que consommateurs yi bañ a am benn problème ci consommation produit yi ak ci exportation. Mais loolu boo koy wax, ça suppose qu'il y ait une continuité dans la chaîne de valeur, dans la congélation. Te soo seetloo quai de pêche bi, maa ngi wax sous le contrôle des acteurs, amagul chambre froide. De bu amul chambre froide, dafay mel ni le début de la sécurité alimentaire dafay xaw a nasax, parce que il faudrait que bu ñuy dem ak bu ñuy dellu si yëpp ñu am respect chaîne de froid boobu. Yeneen yi mooy, madame le ministre, xool nga ko léegi, étal yi nga xam ne foofu la ñu nekk di jaayee ak même fi nga xam ne fa la ñuy defee poisson fumé, soo fa defee da ngay xam ne les normes d'hygiène et de qualité gaa mun nañ koo améliorer pour toujours la souveraineté et la sécurité alimentaire yi nga xam ne waa Yoff ñoom lañ moom, si waa Yoff loolu la ñuy saytu. Donc ñu defoon beneen problème, madame le ministre, boo xam ne mi ngi ci document bi ma la jox, moo di ne place bu mel noonu, ay acteurs yu bari, góor ak jigéen, ñoo xam ne ñu jàmbaare, am pas-pas torop si li ñuy def, dafa xaw a xat, dafa xaw a exigu ba nga xam ne amul poste. Ku fa gaañu woon tey, poste de santé bi ñu la mën a yóbbu mooy poste de santé de Tongoor. Te boo xooloon poste de santé bi, xëy na peut-être soin primaire rek lay mën a def, mais mënul def soin de qualité yoo xam ne bu amoon accident, au moins mu mën a arrêter saignement le temps que ñuy évacuer kooku. Donc yooyu moo nekk ci document bi ma la jox. Mu amaale tam, comme avec la raréfaction de la ressource halieutique, ñu bëggoon a explorer l'aquaculture ak Italie. Te bu ñu waxee aquaculture, xam nga ne Italie am na ci xam-xam bu màcc. Donc loolu moo nekk ci document bi. Xëy na jébbaloon nañ ko say service, mais comme fàttali, la répétition est pédagogique, moo tax ñu ne buñ la gisee tey dinañ la ko fàttaliwaat, parce que xëy na ñun ñooy vivre li nga xam ne mooy méfaits yi, mais compétence bi ci yow la tënk. Luñ ci mënti dox bitim réew, fii ak feneen, nasak nocc bi ci yow lay mujj. Donc comme yaa ngi fi woon rek, ñu may ñu tuuti ñu fàttali la dossier bu am solo boobu, parce que buñ ko defee, acteurs yi fi nekk yëpp, mag ak ndaw, xale ak jigéen, ñoom ñëpp dinañu mun a ñoŋal seen secteur pour le bien des populations. Xëy na comme noonu la, du ma guddal, mais nga baal ma un peu pour ce rappel pédagogique, madame le ministre. Je vous remercie.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Yoff, maa ngi leen di nuyu ku si nekk si turam ak santam, di dalal madame le ministre si dëkk bu tedd bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ne mooy dëkku Seydina Limaamu. Donc soo fi teewee, dañuy am mbégte ci dalal la fii.
Et puis am courage tamit pour wax la la nga xamante ne mooy tawat ya nga xamante ne am nañu ko fii si dëkk bi, ndax tey suñuy jàngoro yéen lañ ko mën a taw. Gis nañ ne courage bi nga xamante ne bi am nga ko bi nga toogee, ndax lépp loo xamante ne lii ña la fa jiitu woon amuñu woon fit wala amuñu woon courage yu yëkkati loolu, ba nga ñëwee yëkkati nga ko te muy njëriñal askan wi. Tey jii buñ doon jooy si fele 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 yooyu, yow yaa ko ñeme yëkki ko ba tey jii ñu di ko bàyyi si dëkk bi. Yoff na bokkoon na si ñi nga xamante ne ñoo jiitu woon si di ko bañ. Donc boo ñëwee defal ñu ko, xam nañ ne bon yaa ngi xalaat li nga xamante ne li mooy yokk ngën mi ci géej. Ñu di la ñaan tamit, am na beneen plaidoirie boo xamante ne bii am nañ pour wax ko pour nga porter ñu ko au niveau du gouvernement, parce que ñëpp xam nañ ne réew mi tey dafa am ressource yoo xamante ne feeñ na fi, muy pétrole bi ak gaz bi. Pétrole bi ak gaz bi, d'accord, lu baax la ci réew mi, mais ñun tamit dafa am côté yoo xamante ne dafa am daf ñu siy blessé, mooy suñuy pêcheurs yi nga xamante ne ñoo fi nekk tey. Rareté poisson bi ni mu amee mooy usines yooyu bu fekkente ne dañu commencé di kii pétrole bi, jën yëpp dañuy daw. Su ko defee ñoom su fekkente ne gaal yi ñu am amul possibilité pour ñu dem si fi nga xamante ne fa la ñuy fekk jën bi, day nekk léegi lu difficile si ñun, lu métti. Bon, ñu bëggoon nag pêcheurs yooyu, état bi nañ ñu dimbali mu gestu leen tuuti si loo xamante ne moo ñuy aider pour que ñu mën a seeti ji jën bi fu mu nekk. Loolu nekk na si loo xamante ne bëggoon nañu di ko wax. Boo seetoo quai de pêche bi tam bi nga fi egsee, ñoom wan nañ la ay lu bëri si quai de pêche bi. Li nga xamante ne mooy place bi nekk si ginnaaw immeuble bi ngay seen mooy Plago, bëggoon nañu aussi état bi jàppale ñu si, parce que ñi ko moom décidé nañu pour céder ko, mais dañu koy jaay. État bi jàppale ñu ko parce que quai de pêche bi dafa xat. Buñ ko doolee si quai de pêche bi, dana nekk njëriñul quai de pêche bi. Di la sant nag bu baax, di la wax ne ñu ngi lay dénk suñuy doom yi nga xamante ne ñoo fi nekk tey, parce que tey jii ñun am nañu courage taxaw fi di wax, ndax ñoom taxaw nañu fa ñu war a taxaw. Ñu mel ni Jabel Mbegere ak ñi mu àndal, ñun dañ leen di sant di leen gërëm, te buñ leen di sant dañ koy sant ci sa kanam, parce que ndax tey ñoom lu ñu mënti nekk tey yow mii la, parce que yow boo leen jàppale wul ñoom du ñu tekki dara. Ñu lay ñaan nag nga jàppale ñu leen, di jéggalu bu baax si kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati, di ko yëkkati muy kàddu Yoff yëpp, muy ndamb yëpp, di jaraaf yi, di saltige yi, di jàmbur yi, di mag Yoff, di ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di jégal, di baal ñëpp di nuyu monsieur le ministre, maa ngi nuyu bu baax ak administration bi nga àndal yëpp, di nuyu préfet, le sous-préfet, di nuyu coutume bi boo waxee jiital président le jaraaf Souleymane Sarr, son grand frère, di nuyu le président du GIE impersonnel Jabel Mbegere, di nuyu mbokk CLPA bi ma bokk yëpp, di nuyu tous les acteurs de la pêche yi dëkk si Yoff, Ngor, Ouakam yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jégal ñëpp, di nuyu waa DPSP ñi nga xam ne tey amaana ba xëy na am na lu bari loo xam ne ba nga xamee si géej Yàlla ak ñoom la. Président mooy ak ñi mu àndal, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu bokk ak administration, di nuyu sama jigéen ñi toog ñu ñëpp, di nuyu justice teew ñëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla defal. Waaw, di indi ay kàddu yu ma yooyu jël pour jëmale ko si pêcheur, di wax ne madame la ministre, man de xëy na nag ma fàtte, mais man bokk naa si ñi nga xam ne yow yaa leen jàngal. Man yaa ma jàngal lan mooy gestion de la ressource de la sécurité en mer, bokk naa si ñi ma ko jàngal. Jàngal nga ma nan lañ mën a def ba nappa gi def nappa gi sax ba bu yaaxoo sax ñu mën ko defaraat ba mu ñëwaat. Bokk nga si ñi ma ko jàngal, te ni ma koy jàngal ba nga nekkoo ministre, yaa ngi nekk professeur, nekk université Cheikh Anta Diop, nga defal ma formation Saly ak waa Greenpeace. Man am lu ma indi di ko wax, di wax ne grâce à Abdoulaye Sène moom bàyyi woon formation boobu, di nga ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di wax ne madame la ministre, gars yi coow li war na trop, wax ji war na trop, mais buñ la bàyyee, man xam naa ne buñ la bàyyee pêche bi nga defar. Yow buñ la bàyyee pêche bi nga defar ko, parce que man ni ma jàngal wóor na ma ne buñ si sukkandikoo si géej gi Sénégal gi lay amal jën. Parce que lenn moo fi nekk muy façon nappin boo xam ne bii dafi nekk nga yuuxu wax ko sama grand frère wax na ko léegi muy peedal bi nga waxee Sénégal yëpp ku nekk jóg na taxaw, mais ku nekk si mool Sénégal muy nga koy utiliser ak utiliser ko, xam nga ne pêche boobu bu duggee si géej Sénégal, Sénégal yàqu, géej gi yàqu.
Ku ko wax, ku ko waxul, loolu nag wax nga ka ñun nag dañ la si encouragé. Ñun pêcheur Yoff, Ngor, Ouakam, da lay encouragé bu baax si li nga wax noonu. Ñun pêche boobu mosuñu ko bëgg avant état bi ka tere sax. Ñun dañ si xeex fii si Yoff bi bu lu nekk xewoon na fi, jàpp nañ fi ay nit, tëj leen. Yoff jël xaalis bu bari fay ñu bàyyi leen, xaalis bu bari ay millions, te dañ doon li ñu xeex wala gestion de la ressource la doon xeex. Waaw, ñun loolu la ñu xamee Yoff, gestion de la ressource moom la ñu xam, moom la ñu nàmp. Suñuy maam li ñu waxoon bàyyi ko fi, suñuy bàyyi ñëw bàyyi ko fi, suñuy mag ñëw bàyyi ko fi. Ñun si loolu la ñu nekk. Di nuyu nag GIE inter GIE yi nekk si Yoff yëpp, bàyyi ma benn GIE yi nekk yëpp maa ngi nuyu, di nuyu mareyeur, bàyyi ma kenn, di ñaan monsieur le ministre, yàlla na Yàlla defal jàmm. Li nga bëgg yaa ko xam Sénégal, yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, kon sama grand frère bi ma ko waxee nag, am na loo xam ne nii nag acteur de la pêche Yoff soxlaa nañ ko trop, mooy foo xam ne fii nañ fa mën a toog léegi di taxaw di waxtaan, mooy lan maison des acteurs de la pêche. Bëgg nañ ko fii si Yoff, parce que boo xoolee dëkk yi gannaaw bi am na fa. Foo laa doon jëlee sama kàddu. Wasalaam.
Di sant Yàlla ci daje bi am nii tey jii. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital madame le ministre Fatou Diouf, monsieur le sous-préfet ak notable yu Yoff ak képp koo xam ne tey jii mareyeur nga, femme transformatrice, waa Njare ñu ngi leen di gis, ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di daan seen doole. Donc li Yoff am yëpp daje na fa. Li ñu ñaan nag ñu gàttal rek mooy daanaka am na wax yoo xam ne ñu bëri jaar nañ ci, mooy ñu xam ne ñu ngi ci zone boo xam ne dafa xaw a xat, te am na loo xam ne jënd ak jaay da ko yittewoo. Jënd ak jaay li nga xam ne nii yittewoo na ko mooy foo xam ne nii comme li ndaw si représenté maire bi wax, mooy chambre froide, yittewoo nañ ko, te ñu ngi lay ñaan madame la ministre nga bàyyi ñu ci xel bu baax a baax. Beneen bi mooy ñi nga xam ne nii ànd nañ ci suuf léegi, li nga gis ci suuf foofu noonu vraiment xat na ci camion yi, te képp ku wax jën wax camion, wax fu mu gaare mën a dem ñëw ci jàmm ak salaam, te vraiment loolu xaw naa xat ci ñun. Mais nag biñ la wanee liñ am ci surface, su Yàlla defee maanaam jàppalante am rek, mun nañ ci am liggéey bu rafet. Yow nag rafet nañ njort ci yow bu baax, ndax ni ñu rafetee ci yow njort mooy am na fu Yàlla dogal ñu fekkante fa, fekkante nañ port, ni ngay jegee sa njaboot vraiment ak di ko doxee ci fépp foo xam ne tefes la. Loolu ñun ñu ngi koy rafetlu, ndax xam nañ ne jàngalekat, képp ko wax jàngalekat wax jege koo xam ne dafay jege njabootam. Kon macha Allah rafet nañ njort ci yow. Beneen bi, fekk nañ la fële arène nationale ci sa biir yi mbokk, ndax nit balaa nga koo xam dëgg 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 nga fekk ci ay biir mbokkam, te vraiment keroog lañ la gën a ñeme, keroog lañ la gën a wóolu. Ñu ngi wax ne daal madame la ministre, fekk nga fi koo xam ne nii tamit mu ngi dox ci jub jubal jub jubal jub jubal jubanti bi nga xam ne moom la président Diomaye Faye woote. Ndax léegi ci présentation bi war nañ la tableau boo xam ne kenn dootul laajte fii ci quai bi lan lañ fi liggéey. Loolu nag yombalal nañ suñ nekkin ba fi mu toll nii ku nekk wóolu nga sa bopp ci génnee sa dërëm def ko ci quai bi, def ko sax ci lul quai bi. Fi mu toll nii ñëpp am nañ ci xel mu rafet, ndax leer na naññ bépp dërëm bu dugg ak bu mu génn fu mu jaar, loolu leer na naññ. Kon vraiment ñu ngi lay wax ne sa doom la joo xam ne nii soo ko jàppalee dana yomb ci yow, yomb ci ñun. Beneen bi nga xam ne nii nag moom lañ gën a bàyyi xel fi ñu toll nii ci ne nañ la ko wax ci daanaka loolu rek moo fi nekk sax comme revendication, parce que vraiment ku gis fii xam ne defar nañ ko, mooy problème mu salubrité yi nim dalee ci suñ kaw. Ñu ne woon nañ la ñaan, ndax yow yaay suñu yaay, yow yaa ñuy doxal, yaa ñuy waxal. Am na yu sew sew yu ci nekk yoo xam ne du waxtaanu penc, waxtaanu biir néeg la, day tax maanaam li ñu teg ci salubrité yi xaw a métti, mais su Yàlla dogalee ñu waxtaanee ko rek di nga xam liñ lay wax, te da nga xam foo soo toogee ëllëg ci njaboot gi maanaam nan nga ñuy doxalee ba loolu xaw a wàññeeku, xaw a oyof tuuti. Wax nag yombul, li ma bëgg a wax yépp ci temps bi nii ak ni ñu xojee nii moo tax ñu compressé ko lépp mënut a génn, mais ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm waa Yoff yëpp.
Asalaamaaleykum mbokk Yoff, asalaamaaleykum madame le ministre. Ñu ngi nuyu madame le ministre, di nuyu monsieur le sous-préfet, di nuyu coutume bi jaarale ko aussi Jaraaf Souleymane Sarr, di nuyu administration bi nga xamante ne madame le ministre moom la àndal, Di nuyu waa DPSP ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, mais tamit ñu nuyu le GIE interprofessionnel bi nga xamante ne nii Jabel Mbegere moo nekk ci boppam. Di nuyu collèges yi nga xamante ñoo fi nekk ñëpp, ndax femme transformatrice ñu ngi fi, micro mareyeur ñu ngi fi, écailleuse yi ñu ngi fi, mais tamit ñuy nuyu acteur de la pêche. Ñu ngi wax nag ci baatu chaîne tournante. Bu ñu jógee ci baatu chaîne tournante, war a wax tamit ci li nga xamante ne moo di baatu GIE Yëgoo. Ci baatu GIE Yëgoo boobu ci laa bëgg a tàmbalee sumay kàddu. Kàddu yi nag, kàddu yi sant la ak ngërëm ki nga xamante ne mooy madame le ministre, madame Fatou Diouf, muy suñu ministre de tutelle, muy kenn si ñi nga xamante ne moo di GIE Yëgoo. Ndax barke Demba Ndiaye la GIE Yëgoo organisé rawante bu am solo, jël ko jox ko ci cër bu mat sëkk. Gaal gële ngeen gis, madame la ministre Fatou Diouf mii lañ ko tudde. Mu déployer ay moyens yu am solo, déployer li nga xamante ni moo di cabinet ñëpp, ñu ñëw ànd ak ñun féete li nga xamante ni moo di journée de régate boobu bi nga xamante ni Yoff moom la doon organiser. Ñu di ko si gërëm, di ko si sant si turu GIE Yëgoo. GIE Yëgoo nag mooy ñi nga xamante ni ñoo la teeroon noonu. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Di wax si baatu chaîne tournante bi nga xamante ni moom la ñu jiite, di la wax ne madame le ministre, Yoff mu ngi lay gërëm, Yoff mu ngi lay sant, Yoff mu ngi si sa ginnaaw tey ak suba ak ginnaaw suba. Li nga xamante ne moom nga laal, laal nga lu am solo loo xamante ne biñ ko laalee Sénégal gépp dañuy yëngatu, ndax ñi fi jiitu fi lañ ko fekkoon, bu ñu ko laalee ñu yuxu ñu teg, mais yow biñ ko ñëwee da nga ko porté, nga yëkk ko teg si table bi, jubluwoo si dara pour defar li nga xamante ne moo di géej Sénégal, ndax géej gi toll na foo xamante ne dañ ko war a defaraat, ndax yaa xam yi bari na trop, te li waral yaa xam yi moo di napp yi nga xamante ne baaxul. Nga am si taxawaay bu mat sëkk, ndax yow mi ko dénk lu jiitu nga nekk ministre da nga si doon liggéey. Ablaye Dieye mii ma jiitu wax na si, ñu jox la loo xam buñ la dégloo di nga defar géej gi, te géej gi dina amaat jën. Kon ñun en tant que Yoff ñu ngi si sa ginnaaw tey, ñu ngi si sa ginnaaw ëllëg, ñu ngi si sa ginnaaw ëllëg, taxaw pour jàppale la pour li nga xamante ne moo di le monofilament boobu ñu aaye ko si li nga xamante ne moo di si pêche. Ñëpp xam nañ ni conflit yi am si Sénégal yëpp monofilament bi moo ko andi. Kon yow boo taxawee pour ñu éliminer li nga xamante ne moo di monofilament bi, kon pare nañu pour ànd ak yow jàppale la si, ndax fekk nga si Yoff, fekk nga si Kayar. Beneen bi moo di doléance la. Madame la ministre, plateforme bi ñu ko tijjee ba léegi am na si ñun ñoo xamante ne fii ñi ngay gis ñu toog nii yëpp ay mool lañu. Sëb ñëw fii moo tax ñu bàyyi seen dem géej pour mën a ñëw, pour mën a jàllale li nga xamante ne mooy seen doléance.
Maa ngi nuyu képp ku fi teew, di gërëm ñëpp, di gërëm waaskat yi, di gërëm monsieur le maire, di gërëm Jabel Mbegere. Mënumaa wax nag sax si mbooloo, waaye il faut ma jéem ndax liñ ma yeen moo diis. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu képp ku fi teew, di gis waaskat yi ñoo toog nii, monsieur le ministre. Ah, madame la ministre, dóor waar rek la ñuy def ba ngoon ñu dem ñibbi. Amuñu ba jafe-jafe bi ñu am nag bariwul nag gaa, ndax Jabel taxawoon nañu fu nekk. Si naaj wi lañ nekkoon muy métti lool, ñu toog fa ndax liggéey rek luñ jox suñu njaboot. Ñu bari ñoo fi gis ñoo xamante ne ñoo yor seeni kër di joxe dépasse, di fay location, benn ci man mi taxaw, monsieur le madame la ministre. Léegi jafe-jafe bi ñu am daal mooy ay tabourier yu ñuy sol ak ay gants, ndax ku xam ne waas dafa metti, ay jaasi la ñu yor, dañuy dagga. Loolu rek lañ am, monsieur, yow luñ la mën a wax, mënuma wax si mbooloo, waaye Jabel jaral na ma lu ne, jabar jaral na ma tëdd fii nag, taxawu nañu fu ne, sonn ñu fen, jaaxlew ñu fen, namuñu dara ndax Jabel. Billaahi wallaahi taalaahi, te fu mu ñu oo dañuy dem ba jeex. Te yow xam nga si dara, ndax fu Jabel dem ñoo ànd ak moom, dawuñu dara ci moom te namuñu dara. Ñu ngi lay sant nag, di la gërëm, di gërëm.
Magistrat di Seydina Issa Loolu laay sàmm sunu maire tonton Cheikh, nga jox nuyoo bi, nga joxal ma ko, joxal ma ko maire yi nga àndal yëpp ak cabinet bi. Di wax ne la nga wax dëgg la, man day la kee di seq ak maire wàccu leen si dara. Dama koy faral di wax, moment bi ñu naan nañ génnee quai yi, maire yi si biir quai yi, man dama ne ànduma si, ndax ku xam ni muy doxee xam ne arrêté yi maire yi ñoo koy def. Mais nag am naa sensu lañ waxante woon ñun ak yéen lépp, yéen a ngi koy def ba sama liggéey mën a yomb. Kon encore une fois, monsieur le maire ak cabinet yëpp, jërë ngeen jëf. Di nuyu préfet. Préfet, yal na la Yàlla dëgëral, yal na la Yàlla yokk, yal na la Yàlla sàmm. Ndax ku gis sànq ni ñuy waxantee rek nga xam ne miine bi am na, te li ko indi mooy liggéey bi. Ndax muy guddi muy bëccëg, heure bu ñu la woowee tënkam lu woo. Plongeur yi wax nañ ko, lépp lu xew di nga jóg taxaw si, wax si, jëf si ba lépp indi jàmm. Kon encore une fois, préfet, jërëjëf. Di nuyu aussi le commandant bu brigade bu Foire ak ñoom Guèye, ndax man tey gendarme yi nekk Foire yëpp mën naa xam ne buñ dee 10 ñoo fay servir, juróom-ñaar yëpp mën naa jaar seen tur. Lan moo ko waral? Ku wax quai de pêche wax ay jafe-jafe, ku wax quai de pêche wax problème insécurité. Mais muy guddi, heure bu gaal yi teeree guddi ak bëccëg, dana jël fépp fu muy am xaalis bi fa nekk dina am ay saay-saay. Mais ñun li tax yëguñu ko niñ ko war a yëgee mooy guddi ak bëccëg, li ko tàmbalee si commandant bi jëm ba si auxiliaire bi nga xamante ne mu ngi nekk ak yéen, yéen a ngi ñëw di ñu jàppale si liggéey bi, te ku ma si woo muy guddi muy bëccëg yéen a ngi jël. Kon encore une fois tam jërëjëf, ndax nag ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Kon période bii dafa jot ñu gërëm leen. Di jël nag nuyoo nag ak cant encore di ko jox sama wéeruwaay la nga xamante ne moo tax ragaluma dara ci kaw dëgg nag, muy coutume bi. Jaraaf, maa ngi lay sant, di sant coutume bi yëpp nag. Mun ma fi nekk di lim, taxawaay bi rafet na. Sama ñoom Ndiaye Mbaye, Ndiaye Malick, ñëpp rek maa ngi leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay, bàyyi leen suñu kanam. Di gërëm aussi le secrétaire général, moo wax le président GIE bi nga xamante ne ñoo fi nekkoon. Wax dëgg Yàlla ba léegi ñoo ma uuf. Man dama ne du ma kilifa kee bi, ndaw laa rek bu takk ndigam rek. Kon Iba Gaye ak yéen Ibrahima Diène, jërë ngeen jëf yéen tamit. Duñ ci yem, ñu ngi gërëm tous les acteurs, ndax nag tey jii bu ñu mënee am tey résultat fii ba tey ñu ne Yoff benn coow amatu fi. Kon loolu dama ne pêcheur, mareyeur, micro mareyeur, écailleur, femme transformatrice ñoo ñu permettre ba jàmm yooyu ñu mën ko am. Kon mbokk du ma fi nekk di lim, mais jàppale daal acteurs yi nekk Yoff yëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm si seen taxawaay, ndax nag doo lay jël ndox di ëlbatiku nag di wax ne bu ñu génnee foofu Ablaye Seck, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Tey bu dee 10 laa man ba si métier bi nga xam ne tey jii si laa amee teraanga tey ba mën di si faj ay soxla, ginnaaw Yàlla du ma Sàmba du ma demba, Yàlla nga ko jàllale si Ablaye Seck. Mu nekk ku nekk ku ñàkk ci ñaan, Yàlla ko Yàlla yërëm. Di jël nuyoo nag di ko jox nag ki nga xam ne moo tax namu ma dara nag, muy Alioune Thiam. Madame la ministre.
Waaw waaw.
Lépp lu ma man di ko saafara muy Yoff ak lii wër Yoff yëpp, dama ne sur le plan national ma jiite 93 coordinateurs, su ma ko mënee président Alioune Thiam. Yàlla xam na fu jafe-jafe am, accident am fa, ñëpp xam nañ ne lii di assurance maritime amul, mais dama ne moom créé na assurance maritime, ndax fu accident amee buñ ko yëgee muy urgence, barki dem bu Caaroy rek dina yëkkati alal ju bari jox ma ñu dem préparé ki yàqul woon mën a delluwaat génn. Kon ku mel noonu jaaru na boo taxee fii tamit sa njaboot nag, jaaru na boo wax ne maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm Adja Fandoy, di gërëm waa Port yëpp. Di dugg si nag si madame la ministre nag, tey jii bu la jëloon teg la nële rek, jël sa cabinet bi nga àndal, ministère bi sax day dox, ndax làmbatu woo ay technicien nga àndal. Li ko déparé si DAGE, li ko déparé si Ismaïla Ndiaye DPM, li ko déparé si Mali DITP, li ko déparé si SSP si boppam, ba si ñi nga xamante ne ñoo la wër, ah ñëpp dama ne la ay technicien lañ, ba si loo mi mujjee gis ñi ñoo xam ne ku leen jox sax ñu doxal. Sakkantement nag yow nag nga ñëw am taxawaay boobu, taxawaay mucc ayib la. Te man li ma gën a marqué mooy jour bi ma ñëwee nga woo ñu, ñu toog ak yow.
Ñun jafe-jafe yi indi woon ak bëgg-bëgg yi indi woon, avant ñu jël kàddu da nga jaar si lépp. Kon kooku xam na lépp. Ki nga xamante ne say jafe-jafe, say bëgg-bëgg xam na ko ba dugg si benn par benn, ba pare nag teg si ay stratégie nu mu ko war a réglé. Waaye dama ne ngalawaay nañ bàyyi coow li, waaye tax topp sa ginnaaw ñu liggéey dëkk bi. Moo tax la ma engagé woon wax ko ba ñu ma si dara. Dégg naa fan yi 10 nit yu génn jàpp non 11 nit lañ. Bu teyee ñu changé seen yére, bu teyee ñu ngi Touba, boo léegee ñu ngi Ndar, boo léegee ñu ngi Mbuur. Noo ñoom manuñu. Kii yor 93 coordinateurs yi dina génn fu ne mu fekk fa ña fa nekk, defal leen ay point de presse pour wax ne yow yaa baax, yaa mën, sa taxawaay rafet na. Waxuñu ko nag ngir dara nag, ku am lu baax da nga koy fonk, da nga koy sécuriser, da nga koy téye. Parce que nag jot na ñiy dundee coow si napp gi ñu noppi. Ñoo xamante ne heure bu ñu xëyee rek ñu ngi xam pour coow di am, ñuy mën di dem si hôtel yi di def ay di fa def ay réunion, di am ay per diem ay 40 000, 50 000, 3 jours ñu ne nga ramasse mën di dundal sa njaboot. Jot na ñun ñu yeewu xam ne loolu jot na mu xewi. Ba bu ñu amatee ku mel ni yow nga xam suñuy bëgg-bëgg, xam suñuy jafe-jafe, taxaw si nag dafa jaadu ñu am fulla, génnee suñuy moyen, génnee suñu jëmm, taxaw jàppale la. Bu ëllëgee Sénégal rek moo siy réussir. Kon dama ne ñu ngi sa ginnaaw te dinañ la jàppale. Te fan yii nii, à partir du journée mondiale de la pêche, dinaa préparer def tournée nationale ba ma defoon ak ña ma sa àndaloon. Dinaa dem fépp nag, te nag bu may dem juróom nit rek lay àndal, mais fépp ma dem 100 nit nañ fa génn pour wax ne CAPS mu ngi partout, te ñu actif secteur baa ngi partout, ñu topp sa ginnaaw jàppale la ngay di gàttal nag ne maa ngi sant acteurs yëpp encore une fois, di gërëm ñi nga xamante ni sama kilifa yi nga xam ne nekk si ginnaaw bu conflit amee ñooy ñëw. Sama nijaay Mbaye Moussa maa ngi koy sant, tonton tam mutu fa maa ngi koy sant. Fi ñuy daanelee nag mooy boole nga ñoo wax benn régional bu am taxawaay, mooy ki nga xamante ne mooy Ndiaye régional. Ñu ngi lay nuyu inspecteur, di nuyu le départemental. Buñ après foofu di nuyu le chef de poste Bokar bi nga xam ne nag ñun ak moom ñooy yeewandoo guddi ak bëccëg fii. Biñ fi ñëwee la coow dikk. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di nuyu aussi Goudiaby. Mooy li may wax rek, ñi la wër ay daanaan lañ, ñu xam secteur bi la, yow tam nga ñëw xam secteur bi. Kon.
Ñëw fi seet si leen. Mais bala may commencé waxtaan bi may am ak yéen, damay nuyu ñi fi nekk ñëpp. Nuyoo bi nag maa ngi koy tàmbali ci préfet, nga xam ne moom moo fi représenté état. Loolu laa am habitude di wax. Soo demee au niveau déconcentré, préfet, sous-préfet moo fa nekkal président de la république, nekkal fa le gouvernement. Kon dañuy jël nuyoo bi daal ko koy jox. Su ma jógee ci moom, ma nuyu ñi nga xam ne ñoo représenté le maire Seydina Issa Laye Samb. Ma leen di nuyu, di leen wax aussi dégg naa seen wax, dégg naa seen doléance. Di nuyu tamit ñi ma fekk ñépp nag, kilifa yi, jaraaf yi, mais surtout dignitaire lébu yi nga xam ne ñëw nañ fii, ñëw ci accueil bi, ñëw toog ak ñun fii. Di nuyu tamit l'ensemble des acteurs, ndax biñ fi ñëwee fekk nañ fi ay pêcheurs, fekk nañ fi ay transformatrices, fekk nañ fi ay mareyeurs, fekk nañ fi ay écailleuses, fekk nañ fi ay plongeurs. Ñooñu ñëpp ñu ñëw aussi toog accueillir ñu, waxtaan ak ñun, wax ñu seen soxla. Ñooñu tam ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne dégg nañ leen. Waaye nag di leen xamal ne bi may ñëw tam ñëwuma man kese, comme ni ngeen ko gisee, kii lim na ko sànq, sama waa administration yëpp laa àndal. Commencé ko ci directeur de cabinet ak directeur yi ak inspecteur des affaires administratives et financières, conseiller technique yi, ba ci cabinet politique bi sax, chargé de mission, attaché de cabinet, communication, ñëpp ñëw nañ di wane dayo bi nga xam ne am nañ ko ci yéen. Mais nag li ñu naan last but least, li anglais di wax last but least, c'est-à-dire le dernier mais pas des moindres, damay beral nuyoo nag Jabel Mbegere. Dama ko bëgg a beral nuyoo ndax bi ñu ñëw fii ci quai bi, vraiment gis nañ organisation ni mu ko taxawee, def ci lépp, def ci li mu mën ba def ci sax li mu mënul, lépp rek ngir accueillir ñu. Ku ñu war a woo ñu woo la, ku ko war a teewee ñu wax la, ku ko war a fekkee fekkee ko. Biñ ñëwee tamit vraiment gis liggéey bi ñu fi liggéey, mooy ànd nañoo ak moom visiter quai bi, ñu gis ay coppeeku am fi, ndax nag du tey lañ fi njëkk a ñëw.
Ndaxte journée bi ñu waxee journée set setal nationale, première journée bi ñuy ñëw, ñu dañ ne woon jour boobu marché central au poisson la ñuy dem, dem Thiaroye, bu ñu fa jógee ñëw Yoff. Ñëwoon nañ Yoff jour boobu. Bi ñëwee it ñu dugg, won ñu site yi, won ñu problème yi. Bi ñu ko wanee tamit, ñu toog joxe instruction ci suñu administration ne commencé leen tàmbali ci liggéey. Mais dama fi ñëwaat tey bég, sama xol seet, ndax ñun quai yi état du Sénégal moom moo koy tabax, moom mooy financement, moom mooy jël, mooy tabax quai yi. Bu tabaxee ba pare, jël jox maire yi, maire yi à leur tour ñu jël jox GIE yi. Bu ñu joxee GIE yi, ñu koy exploité. Mais ñu liñ tàmmoon mooy fu ñu dem, saa yu problème amee, certes ñun joxe nañ, wax nañ leen exploité leen ko, mais saa yu problème amee, saa yu dara manqué, saa yu dara yàqu, dañuy ñëwaat ci ñun, dañuy laajaat. Te daawuñu exploité, donc ñun daawuñu gérer les ressources, ñu daan taxaw. Kon tey bu ma gisee Jabel mu def lii, xam naa ne kii kon comprendre na message bi. Ñun ba ñuy joxe quai yi, liñ ci bëggoon lii la woon, moom comprendre na ko, xam na ko. Parce que tey bu ñu demee ba toog ba de manière transparente les ressources mu ñëw affiché ko, dërëm bu fi dugg mi ngi nii, fii la jógee, ah dërëm boobu tamit fii lañ ko dugal, nii lañ ko defee. Ñu ñëw aussi ñu won ñu ay résultats yu palpable, ñu dugg si biir quai bi, gis coppite bi, gis mbaa femme écaille sam fañ nekkoon, ñu gis coppite gi di fa am, ñu xam ne kat kon ñii ñun ci ñun état du Sénégal li mu bëggoon. Kon boog dañuy ñaan ñëpp vraiment ñu def nii. Te sànq lu tax ma kontaan tey, dama jóge aussi marché central au poisson, jóge fa dem Soumbédioune, mais ba demee marché poisson tam ma fekk faat esprit boobu, ñoom tamit ñu takkoo seeni ressources, ñu dajale ko di ko liggéey, di ko defaraat ci biir marché bi. Ndax nit ki nag naa leen xamal leen, sa condition de travail fi ngay liggéeyee dara waru la koo gënal, sa kër sax waru la koo gënal. Ndax boo jàppee ne yow su ma xëyee daanaka fii fi laay yendu, sama kër des fois tëdd moo ma fay yóbbu. Kon foofu mooy sa environnement immédiat bi nga xam ne yow fa ngay nekk. Kon foofu su baaxee dafa baax ci yow, baax na ci sa xel, baax na ci sa santé, baax na ci sa lépp. Kon yow bu ci état di jàpp aussi, nga ñëw wane volonté, wane ne man tamit état yaa ngi ciy jàpp, mais man tamit nag kenn du ma ci raw. Kon kooku nañ ko sant, nañ ko gërëm, dinañ ko encourager. Di wax aussi les plongeurs, vraiment dégg nañ leen. Ñun je pense que ñu ngi coordonné, ñun ay sax mën naa wax ne ñun ay collaborateurs lañ, ay partenaires lañ. Ndax liggéey bu ngeen di def, soit di ngeen bind présidence de la République mu yónnee waat ñu ko, wala ngeen bind ñu directement. Te saa yi ngeen ñu bindee, man damay gis image yi avec l'équipe de la direction de la gestion et de l'exploitation des fonds marins, day ñëw ànd ak yéen ngeen di def liggéey bi. Kon loolu muy lu am solo, ndax géej nag dañ ko war a aar, géej dafa war a set. Géej bu setul, xool ko ci sa kër rek, boo ñëwoon mu fees dell ak ay mbalit, yow bu boobaa doo mën a noyyi, doo am comment dire, oxygène. Loolu moom mooy dal géej. Géej ci boppam dafa soxla noyyi pour que espèces yi fay nekk tamit mën a dund, mën a màgg, ba pare am qualité bi ñu ci soxla pour ñu mën koo consommer. Te ñun dafa am benn sommet bu ñu demoon, ñuy waxtaan ci océan, la journée de l'océan. Mais ñu xam ne par exemple avec les changements climatiques, le gaz à effet de serre bi nga xam ne fi mu nekk nii kii ñu ngi koy produire, mais loolu géej moo koy absorber actuellement ak forêt yi. Mais géej bu demee ba fat ba mënatu koo absorber, mais da koy yàbbi bàyyi ko ci atmosphère bi. Te su ko fi bàyyee, ñun ñëpp kenn attanu ko, doomu aadama attanu loolu, mënu ko noyyi. Ça veut dire que bu ko noyyee, Yàlla tere, loolu mën na ko faat. Kon ñu wan ne njëriñu géej bu set dafa am solo. Moo tax seen liggéey ma koy rafetlu, di leen encourager, di leen wax ne dégg naa aussi li ñu wax ci formation bi. Incha Allah lu leen ci mën a accompagner, dinañ leen accompagner. DGFM aussi dinaa joxe instruction nu mu mën a gën a collaborer ak yéen, effectivement mu def ko ngir aussi liggéey boobu ñu mën koo gën a liggéey. Di wax ne aussi jigéen ñi vraiment dégg naa leen bu baax, dégg naa leen. Mais même avant ñooñu, représentant des pêcheurs yi ak mareyeurs yi, wax ngeen ci seen soxla, wax ngeen ne fii amul chambre froide, te du yoon quai bu toll ni Yoff warta toog amul chambre froide. Mais tey bu fi directeur des industries toogoon, dina leen wax ne maa ngi waxtaan ak moom ki ne ko defal ma benn programme boo xam ne ay conteneur frigorifique laa bëgg nga tegal ma ko ci quai yi yépp, te xam naa yooyu buy am Yoff kenn du ko ci jiitu, incha Allah, kenn du ko ci jiitu. Kon loolu suñu mbébét la. Avant may ñëw fii sax, lu mat 2 weer, 3 weer ci ginnaaw, donc waxtaan naa ci ak moom, te programme boobu incha Allah dañ ko fas yéene wéyal, am ay chambre froide yu mucc ay wala à la limite am ay conteneur frigo yoo xam ne di ngeen ci mën a def seen ay produits. Comme boo demee Mbour, c'est la même chose.
Ñu ngi am seen conteneur, GIE bi di ko exploiter, di ko gérer en relation avec l'administration. Donc ñun pare nañ pour accompagner leen ci loolu, incha Allah. Également aussi ñu ngeen wax problème de formation ngeen bëgg, surtout jigéen ñi. Waa formation aux normes d'hygiène, formation aux bonnes pratiques, formation également aux normes de qualité. Loolu tam effectivement, incha Allah, dégg nañ ko te ministère bi na ci taxaw, parce que suñuy intérêt la, suñuy intérêt ñu former leen, parce que suñu leen former ngeen xam ni ngeen di def am des produits de qualité. Mais produits yooyu déjà mu leer nañu tey buñ ko consommer au niveau national, ce seront des produits sans danger. Également ñu mën ko exporter, mën a éligible. Donc pour vous dire que loolu incha Allah dinañ ci taxaw. Mais nag avant tout aussi ak sa hygiène, salubrité, c'est de bonnes pratiques aussi, c'est de bonnes pratiques yoo xam ne tamit ku nekk am na loolu nga ci wàll avant administration bi ñëw di la dooleel. Également aussi dégg nañ xat-xat bi ngeen wax ne fii xat na, wax ngeen ñu ay proposition aussi, dégg nañ ko bu baax, nañ dem étudier ko, xool nu muy demee ba xam. Wax nañ fi aussi dispositif de concentration de poisson. Loolu dama jóge fii sànq au niveau de Soumbédioune, ñu wax ma la même chose. Boobu sax foofu demoon nañ ba Sirne, bëggoon leen accompagner ñu def ko, mais obstacle bi ñu am, c'est un obstacle juridique, parce que suñu texte yi prévoir aguñ ko. Te ci looy dugg, surtout affaire napp, il faut nga légiférer ko, réglementer ko, encadrer ko, ñu xam nan lañ koy defee. Doo jóg rek def ko noonu. Mais comme Yàlla dogal na actuellement ñu ngi modifier le code de la pêche, dinaa wax le conseil juridique mi ngi ak ñun su lay ndaw, ma xool avec les techniciens, le CRODT et tout, ñu xool faisabilité bi, étudier ko, xool su fekkee lu mën a nekk la, incha Allah tamit ak nan la mën a nekkee, loolu yëpp dinañ ko xool. Mais ñun tëjuñu dara, nu ñu mën a accompagner pêche bi rek nañ ko def. Dégg naa aussi les femmes transformatrices ak les femmes écailleuses tamit ñu wax seen soxla. Soxla nañ ay gants, soxla nañ ay tabouret, soxla nañ sax peut-être aussi ay lunettes, waaw, ngir kii ba waasintóor yi bu dugg seen bët. Waaw, yooyu yëpp noté nañ ko, incha Allah, te mën naa engagé wu fii garantie que ne le ministère incha Allah na leen accompagner, defaral leen ko. Waaw, tamit bala muy yàgg dañoo am programme boo xam ne dañoo bëgg a jàppale jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci pêche ci tout le littoral. Bala moo yàgg rek jigéen Yoff comme seen jigéen yeneen morom yi, comme marché poisson feneen ak feneen, Ndar, ah Casamance, Thiès, fépp, bala moo yàgg fan yi rek di ngeen dégg ñu woo leen. Bu ñu leen woowee it dina am nu ñu leen jàppalee incha Allah bala muy yàgg. Waaw, damay bañ a wax sax bis, jàpp naa bis, mais dama koy bañ a wax. Donc loolu incha Allah jàpp leen ne te du ay digaate, ñu nekkuñu ay affaire de politicien di wax loolu. Lu ñuy def rek dafa fekk étudier nañ ko, jàng ko ba xam ne lii dañ koy def te mën nañ koo def, moyen yaa ngi fi, ñu koy doog a engagé wu. Waaw, di leen wax tamit nag lii doyul. Li ma bëgg mooy comme ni ngeen ko waxee sànq, am na ñoo xam ne jot nañ jël ay enveloppe jox ma. Problème yi ngeen am, mairie bi tamit dégg nañ lim fi wax sànq, dajale leen lépp ci benn këyit, xaatim ko ci, daa koy indi jox ko ministère bi. Problème bii ak bii ak bii la ñu am, dañoo bëgg aussi ministère bi taxawoo ci nii ak nii ak nii. Su boobaa nag néewuñu dinañ def lépp, waaye li nga xam ne lépp war nañ koo mën a def, entraîner ak suñu mission et que les moyens nous le permettent, incha Allah dinañ leen wax lii mën nañ koo def, lii mën nañ koo def, lii li ñu mënta def nañ ne lii mënu koo def, mënuñu ko ndax lii ak lii moom moo tax. Kon loolu ñu ngi koy xaar Jabel, bala moo yàgg nga organiser ko, comme ça ngeen indil ñu papier bi au niveau du ministère. Et encore une fois vraiment di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi, di sant di gërëm Jabel ci accueil bi, mais surtout liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey fii. Di ñaax ñëpp rek ñu def nii, bu ñu ko defee rek Sénégal dina jëm kanam, pêche dina jëm kanam, te bu pêche jëmee kanam rek, man nee naa Sénégal gi pêche moom moo koy yor, pêche moom moo koy yor. Te actuellement sax ñu am na étude yu ñuy def di ko def loo ANSD, mu def ñu statistiques yi nag ñu xam, parce que 600 emplois directs et indirects, 600 000 emplois depuis près de 30 ans, ah ñu ñuy wax 600 000 emplois directs et indirects, ñu bëri juddooguñu fii. Chiffres yooyu dañ ko war a réactualiser, xam chiffres yi lan la. Te actuellement ñu ngi ciy liggéey, jox nañ ko ANSD, su ko defee ñu xam doole pêche. Mais pêche nu mu doole doole doole, ay acteurs am ñoo koy dooleel, ministère bi ñoo koy dooleel. Kon nañ lëkkaloo, jàppandoo, liggéeyandoo, ni ñu koy defee nii rek gën a yokk ngir pêche gën a yokk, gën a jëm kanam. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Mais ñu ngi Jabel parce que gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa koy def ci réew mi, ànd ak ki nga xamante ne mooy doomu Yoff, muy Jabel Mbegere, mu def liggéey bu am solo.
Ñàkk a wax baaxul. Ñàkk a wax baaxul. Non, non, mais ñàkk a wax baaxul. Waaw, mais ñàkk a toog wax baaxul.
Face aux caméras quoi, en cadre.
Madame la ministre dafa ñëw si dëkku Lébu. Ah, madame la ministre Fatou Diouf.
Merci.
Dafa ñëw si dëkku Lébu yi. Di war ko woyal woyu Lébu.